Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wasaare TV, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Naam gëj ngeen ñoo gis, waaye saa su ne rek dañ leen di indil boroom xam-xam boo xamante ni ku Yàlla baaxal la, muy Cheikh Al Amine. Tey moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan ak moom lu bari ci wàllub ñaan. Ndax réew mi saa su ne rek nga gis jëmm ju génn na man ñaankat la. Yaakaar naa fi mu toll ni ñiy ñaan sax ñoo ëpp ñiy ñaanlu. Loolu yëpp bëgg nañ ci waxtaan ak moom. Jëmm ji nag dafa am jëmm ju sori ku koo xamante ne ku Yàlla baaxal la. Mu présenté woon ma ko, ñu jàppante kóllëre boo xamante ni looloo waral tey ñu ñëw fi ngir bëgg a waxtaan ak moom, ngir bëgg a sàkk ci moom lu baree baree bari lu ñu war a xam ci réew mi. Ginnaaw loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu weel waxtaan bi. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu ñu nit di la fay nuyoo, di ziar te di ziar réew mépp, di ziar ndax ñun duñu wax ci réew mi, dañuy ziar waa àdduna. Ndax bu sa tànk xasee gudd ba nga génn biti réew, booy ziar da ngay làmbaale ñëpp. Ñu ngi ziar Amérique gañ nekkoon, di ziar Sénégal, di ziar France, Italie, di ziar àdduna wërngal këpp. Am nañu kontaante lool ci dalal bi nga ñu dalal. Ndax ñi ko bëgg bari na, waaye ñi ñu ko bëgg a deflanteel bariwul. Ndax mosuñoo nangu lii. Benn yoon la mës a am te yàgg na. Waaye dañ ne su fekkente ne dangaa bokk ci àddina, bokk cim réew, nga gis ay nit ñuy talaxu di dem, te nga am garab gu ko mën a saafara, soo gëmmee noppi, bu ëllëgee bu nit ñi juumee yaa leen juumloo. Parce que xamoon nga yoon woo leen jaarale pour ñu wëlbatiku.
Dëgg la.
Waaw.
Jëmmi Cheikh Al Amine, ñaan nan la la dikkee, ci nan nga commencé ñaan ak lan moo la dugal ci wàllum ñaan?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi nga ñu laajee question boobu, wàllu baatin dañ koo doon ci ndey ak ci baay. Ndax sunu wàllu ndey, sama maam da daan seet, sama maam jur sama yaay da daan seet, sama yaay da daan seet. Si wàllu baay, Tafsir Malamine Gueye doonoon xarit ci Cheikh Alxaaji Malick, doonoon xarit ci Cheikh Ahmadou Bamba, doonoon seexu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, njëkk a doon mag mi njëkk a yor wàllu xaadiriya, mooy sunu maam. Yàlla dogal mu am ay sët, te sët yooyee sunu maam doonoon Mbay Géey. Ñu amoon maam ju ñu doon wax maam Yilli, maam Amadou, ñoom ñëpp Yàlla dogal sama juróom-ñaari maam yëpp wàlliwu lañ.
Macha Allah.
Am nañu sansu ñun ñii di wax ak yow. Sunu maam jooju bi mu feebaree, Seydi Hadji Malick li mu mujj a lekk sa moo ko jox. Am nañu sansu bi mu dogee, mag ñi di dem di ko waxi Seydi Hadji Malick, dañoo dajeeg moom mu war fas di ñëw, ñu wax mun leen maag moom waxante nañ ko biig, xamoon naa ne tey jii Yàlla dina ko yóbbu ndax waxoon na ma ko biig. Seydi Hadji Malick ga sangu sunu maam moo ko suul. Ñu am sansu dajeeg sunu papa Abdoul Aziz Al Amin Ibnu Seydi Aboubacar. Mu xaasal nu, xosal nu, muy sëriñ Abdoul Aziz Al Amin. Yar nu, tette ñu. Bi ñuy jël di ñu def njabootam booba xamunu mënunu. Muy téye sunu bopp bii di ci ñaan lu ëpp 21 jours. Chaque jour bu nu ñëwee rek mu tufli ñu lim ñuy tufli, booba xamunul dara, yàllay kese. Ñu topp ko rek ngir tarbiya. Mu bindal ñu it, ñu góorgóorlu di nab nabi ba mu bind ijaaza ci tarixa bi jox nu ko. Kon yaakaar naa ne ñu boole ko nag ak góorgóorlu, sellal ak di zikar ak ndonoy mag ñi. Yàlla def ñuy topp ñaan di ko gëstu nag. Gëstu bu mu ti fu nu tegul suñu tànk bii ci baatin amul. Xëyuñu rek teg suñuy xaatim ak suñuy kurus, déedéet. Dañ koo donn ba pare gëstu ko. Biñ koy njëkk a def ci wàllu nawetaan lan njëkk nekk suñu équipe di tarbi yu mag ñi foofu, ñu ñuy yónni demal defi nii, demal defi ne, ba Yàlla dogal tey cëru ñaan boobu topp ñu depuis 90 ñu doon xale ci lii lan ne. Ba lii ci lañu dem ba Yàlla may nu ñu génn ci réew mi.
Ci ñaan.
Yàlla dogal na kun doon ñaanal mu ñëw seet si ñu, ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee ci la Yàlla dogal mu sopp nu, ñu soppante. Comme wàllu caaxaan du sunu mbir. Ñu waxtaan, Yàlla dogal ma jël ko soxna. Ci la Yàlla dogal ñu dugal kayit, ma toog fi def sëy nañu 10 at ba ci laa dem Amérique. Ñoo demee Amérique, terewul ma continuer topp baatin bi ak di liggéey.
Doonuma sëriñ rek toog téye kii, déedéet, liggéey ak jaamu Yàlla.
Kon ñaan bi moom de deuxième position la nekkee ci yow, ñaan bi.
Ñaan bi mooy première ndax ndono la. Waaye liggéey bi farata la.
Dëgg la.
Liggéey jaamu Yàlla la, farata la. Man dama gëm ndaw luy yëngu ndax sëriñ Abdou ma ko digaloon. Moo ne ma woon sangu, suuru, sikkar ak set ak sell.
Sangu, suuru, sikkar, set
ak sell. Mu ne ma juróom yooyu bu nekkee ci yow ci baatin, lu waay ragal bul ko ragal, tur Yàlla bu nu la jox sóobul. Mu ne ma beneen bi, fexe ba li ngay lekke, li ngay lekk muy lu la lew. Li ngay dundale sa njaboot nga fexe ba mu doon lu lew. Bu yooyu amee ëllëg di nga am doom ju la ko mën a donnal, parce que baatin bari na ku ne dama koo donn, fekk la mu lekk lewul mbaa lan ko la muy dunde lewut. Pour nga jur ci doom ju ko donn du yomb.
Kon sëñ bi, kuy lekk ba ku lekk lu lewul mënul ñaan lu Yàlla nangu.
Déedéet, du ñaan lu Yàlla nangu.
Ah sëñ bi, dëkk bi moom ñaankat yi bari na de.
Non, ñi woyee ñaan ak ñi ñaan bokkut.
Ñi woyee ñaan.
Waaw, maanaam ñi nga xam ne dañuy génne figurement ne ñii ay ñaankat lañu. Maanaam am nga maam ju ko doonoon, wala gis nga ne ñaan gi dox na, maye ndox mi dox na. Nga bàyyi say itte ndax comme dafa yomb naa ci dugg. Comme réseaux sociaux yi nag dafa bari. Te pour ñu publier la, àddina gis la, dafa yomb. Nga ne naa ci sóobu.
Mais sëñ bi tamit courtier yi bari na de, ñaankat yi bari na.
Waaw.
Waaye courtier yi tamit bari na.
Foofu laa waxee man la courtier yi ñoo ëpp sëriñ si. Parce que am na ñoo xam ne tey buñ jëlee sa tur, jël say mbir ne dañ lay ñaanal, waxuñu lu am, parce que dañuy dem tëdd nalaw. Bu nu xëyee suba wëri ku mën a ñaan, seetloo ko, mu seetal leen, ñu wax la ne la sàngam, nga foog ne ñoom la. Fekk am na ku làqu ci ginnaaw. Ñun nag li ñuy def fii ñu toog nii. Soo nu ne kar yow mii toog nii mën naa laa seetal.
Nii nii.
Nii nii.
Kon xam naa Ibrahima ngay seetal.
laal dara. Waaw.
Boobu ak Ibrahima, d'accord. Ñi seetal la en direct. Ñi jël la. Ibrahima ree la, daa mel ni daw na génn.
Waaw.
Mu nekk loo xamante ne vraiment ñu baree baree bari dañuy jaawale ñaankat bi ak borom xam-xam bi ak fajkat bi. Léegi da ngay gis benn sëriñ bu génn ne damay faj, damay ñaan, damay bari na ay xeet yoo
Dafa bari sëriñ suñu war a faj sax ñoom ci seen bopp.
Ñoom ñooñu.
Waaw, sëriñ si feebar moo ëpp nit ñi feebar. Lii leen nit ñi ragal a wax, man maa la koy wax.
Muy lan?
Sëriñ si dañoo feebar. Ñiy wax sëriñ lañ ci baatin nii. Ñi ci ëpp dañu feebar, waxu xamuñu dara.
Lu tax xamuñu dara?
Waa xam-xam. Xam-xam. Xaw ma da caa bokk.
Fii ñëpp a xam.
Ku xam lépp.
Ñoom xam nañ
Ku xam lépp. Amul, Yàlla rek ko xam. Ku mën lépp amul, Yàlla rek ko mën. Ku la ne xam naa rek xamul.
Yow ci lan ak lan ak lan ngay yëngu ak lan ak lan nga dul yëngu?
Man. Ci baaxu Yàlla ak yonent bi, feebaru rab bu la jaaxal indil.
Lan mooy rab?
Rab mooy maanaam xale yi nga xam ne rab dafa bari fànn. Ñu bari dañu ko jëlee ci phénomène ñiy daanu ci école yi. Mais rab mu ngi ci ba jigéen ji nga xam ne pour mu am jëkkër da koy jafe. Rab mu ngi ci ba nga xam ne jigéen day ne ci kër di tëju ci néeg bi, du nangoo toog ci biti bi. Su toogee dañ koy déranger. Pour mu toog ci mbooloo day jafe. Su génnee dem xew, bu ñëwee feebar. Su toogee ci mbooloo feebar, su tiimee mbooloo tiit. Su sëyee mu tas. Wala ku ko takk njëkk koo dem. Rab day def loolu. Wala jigéen tëju ci néeg bi, ñu foog ne kersa la, fekk mu ngi sëy ak rab bi ci biir néeg bi. Sëy bi mooy, man je le dis droit au but. Parce que man I am from America. Am naa saying di tourner autour du pot. Jigéen day tëju ci biir néeg bi, fekk mu ngi fowe boppam. Loolu da koy dàqal sëy ak góor.
Te fekk rab bee ko koy
Te fekk rab bee ko ciy xiir. Jigéen day nekk ak góor, du mën a, góor gi du ko mënal dara. Bu sëy ak moom du jot boppam. Su góor gi nalawee mu ne ci boppam.
Rab bee koy def.
Rab da koy def. Góor day tiim jigéen bëgg koo sëy, du mën a jóg, du mën a àgg fi mu bëgg a àgg. Rab da koy def. Góor day sëy ak jigéen, ndox mi du dugg ci biiram, day gaaw a génn. Rab day def loolu. Jigéen day naqari deret, gaaw a jooy. Réglam du normal. Périodiquement bu ni muy ñëwee du normal. Wala deret ji di génn lu bari, wala bu ëmbee mu yàqu. Yooyu yëpp rab da koy def. Man maa lay jox cadeau tabaski. Sëriñ si Seen kilifa ñëw na. I'm here.
Ah waay, sëriñ si.
I just come back.
Waaw, la ko wax, sëriñ si seen kilifa ñëw na. Mais sëñ bi, bu rab ku mu jàpp, boo ko xoolee rek mën nga ko xam.
Man su ma la jarul sax ma lay xool, su ma la nee allo téléphone rek, nga ne ma may salaamaaleykum, nga ne ma maaleykum salaam, bu la neexee sax bul wax sa tur. Dinaa xam li ci yow ci baaxu Yàlla, bu la neexee sax bul wax sa tur.
Macha Allah, loolu moom ci wàllu xar baax la. Loo xamante ne Yàlla suñu borom da koy defal doomu adama.
Yenn saa yi damay wax nit ba wax la léget ci sa partie yaram boo xam ne musuma laa gis, maa ma wax la dangaa ñuul wala dangaa xees te du ma la mës a gis, te du ci man, kàttanu Yàlla la. Aw ma kàttan, aw ma man-man,